Waa Birane Gueye, coordonnateur du mouvement And Taxawu Médina Fall. Waa, tout d'abord ñu ngi nuyu presse bi nga xamante ni ñëw nañ tey assister suñu rencontre tey bi. Tey jii Médina Fall moo daje, amul parti politique, amul dara. Jeune Médina Fall yëpp, tout parti compris, ñoom ñoo daje fii pour demander terrain bi nga xamante ni moo ñu tuddee jardin Youssou Bey. Parce que jardin boo xoolee, chemin de fer moo ko yoroon. Yaakaar naa boo xoolee si ginnaaw nii di gis benn canal, seen déchets yi nekkoon fa chemin de fer fii lañ déversé avant indépendance ba indépendance ñëw ba ci ba bi ñuy privatiser chemin de fer. Kon donc fii benn fa préjudice yëpp ñoo ko doon subir. Léegi bi ñu privatiser boîte bi, ñu gis ni am na ay nit yu def ay jéego pour jéem koo jaay, def ko morcelé, def ko ay parcelles. Ci loolu nag ci leen ànd taxawu Médina Fall ñëpp, jeunes yi ñëpp ànd taxawu pour que au moins demander état mu jox ñu terrain bi. Parce que c'est pas si ay, parce que li ñu jàpp daal mooy am na ay prestataires ah yoo xamante ni ñoom ñoo ñëwoon fii de lotissé, def ko morcelé ko en 33 parcelles, bàyyi fi tamit fële fi nga xam ne fooy taa 4200 mètres carrés pour waa Médina Fall. Te foofu dafa am benn projet, doon amoon benn projet fii pour def fi benn CEM, parce que boo xoolee Médina Fall si lycée bi ak CEM bi lañ couplé. Da ngay dem ci classe fekk fa 100 personnes à 90 élèves. Kon donc foofu njàng mu normal sax mënu fa am. Léegi li ñuy njëkk a demandé mooy que ni CEM bi, en plus du CEM bi nga xamante ni bëgg nañ ko fay def, war na am ay espace de jeu, parce que Médina Fall amatul espace, amatul espace, amul benn espace bu fi nekk. Kon donc ci loolu nag ci lañ dajee waxtaan ni léegi fii lépp lu mën a def, ay jéego yu mën a def pour que au moins état mën ñu ko jox, ñu def ci projet CEM boobu. Bu paree li ci des ñu def ay espace de jeu, ay espace yoo xamante ni jeunes dañ si mën a épanouir. Waaw, am nañ ay jéego, parce que boo gisee garab yi fi nekk, ay manguiers yoo xamante ni daanaka dee na. Léegi dem nañ gis inspecteur régional des eaux et forêts ban defal ñu autorisation pour ñu dindi garab yi dee yi. Bu yooyu pare tamit dañ ci prévoir tamit reboiser waat si ay garab. Ah, bu loolu pare tamit fii gisoo benn terrain moo fi nekk nii, terrain bi dañuy baliser waat yeneen terrain pour xale yi nga xamante, parce que boo xoolee amul xale, amul fenn fu ñu épanouir. Ñu baliser waat yeneen terrain yoo xamante ni pour xale yi bu kii mën si mën di daje, mën si def seen côté administratif te li ci war ñu ngi ci, parce que den adressé ay lettres gouverneur, ampliation yenn autorités yëpp.
Ba tey am nga retour ou pas?
Waaw, ba léegi correspondance yi ak pétition yëpp ci la dem ci gouverneur, amplier tamit les autres autorités administratives, en l'occurrence le préfet, le sous-préfet, les autorités territoriales, le maire et ñi nga xamante ne yëpp war nañ ko. Bu ñu tabaxee li CEM ba pare, li ci des espace de jeu war na fi ne espace yoo xamante, parce que boo xoolee Médina Fall, boo xoolee Médina Fall yëpp li muy rëy rëy amul espace. Fii nii même ku fi amoon xew jàng wala ay jàng wala ñu may def, da ngay mujj baara ci kaw tali bi. Ça dara amu fi, parce que il y a plus d'espace. Fii rek lañ dese. Moo tax ñëpp taxaw nag, taxaw tem na pour que lii fi des ñu jox ko doomu waa Médina Fall yi nga xam ne ñoo fi dëkk.
Li nga xamante da ngeen a naagu toog ba ñu ay nit ñëw di morceler seen terrain doog ngeen doog a jóg.
Waaw, déedéet, xam nga ñoom tamit parfois dañuy testé rek, parce que yaa ma gën a xam li yi am ci dans le foncier, c'est dans tout le Sénégal, du fii rek. Am yaa ngi dégg yeneen problème yi am ci yeneen dëkk yi, loolu moo am fii. Mais tamit li am solo la mooy que nit ñi moom engagé wu nañ te sont plus que jamais déterminés pour que au moins li fi nekk mën na revenir. Parce que ci yoon boo xoolee li ma la wax léegi ba depuis combien d'années yoo xam ne préjudice yi fi nekk, waa Médina Fall ñoo ko doon subir. Fii agressé nañ fi ay nit, ay jaan matt na fi ay nit ak yeneen ak yeneen yeneen am na fi. Kon donc ne serait-ce que pour ça, état loolu war na indemniser waa gox bi, delloo leen terrain boobu, ñoom ñu xalaat ci loo xam ne du doon intérêt kenn, mais intérêt ñëpp lay doon. Ñu loolu lañ demandé woon parce que demandé woon kenn pour jël bu loo def sa poche wala loo kii, mais li ñu demandé mooy que pour loo xam ne intérêt général lay doon, intérêt ñëpp lay doon. C'est ça, loolu daal lañ bëgg moom. Waaw, li ñu bëgg daal mooy que ni terrain bii nañ ko jox waa Médina Fall, doomu waa Médina Fall, parce que ittewoo nañ ko ci defuñu fi loo xamante ni naka sanul noonu la. Liñ fi bëgg lépp njariñu askan wi lay doon. Moom moo.